Mooy ay nit yu ñu dénk am réew, ñu am yéene doxal réew mi. Loolu dong la tënk bi yépp, loolu la discours yeeg yépp foofu la tënku, muy nit yoo xam ni dañu am yéene pour Sénégal. Benn expression la bu am ñaari yoon nag, parce que képp ku ñu fal, ñi féeteeg yow dañu naan la da nga am yéene pour Sénégal, mais est-ce que yéene ji dëggu na ci sa ay action ak sa ay jéego? Bu fekkee da nga am yéene ci Sénégal di seetaan ñuy sàcc alalu Sénégal, sa yéene des na. Bu fekkee da nga am yéene ci Sénégal di defoo benn démarche buy développer Sénégal, sa yéene des na. Bu ñu lay wax da nga am yéene ci Sénégal te bu nit sàccee alalu Sénégal nga teg ci sa conco, sa yéene des na. Bu ñu la waxee da nga am yéene ci Sénégal te marché boo def ci Sénégal bu dee jar 1000 nga facturé ko waa Sénégal 3000, sa yéene ci Sénégal des na. Ñi dajale woon démb dafa am ay xët yu ñu bind ni xët yaa ngi nii ci seen kanam, yéen waa Sénégal. Maa ngi leen di wax ni boo jëlee par exemple transformation des industries extractives.
Extractive.
Nga ni point boobu de kon xaaral ma ñëw xool ko. Maintenant lépp lu industrie extractive, dinaa ci veiller en tant que député, dinaa ci veiller en tant que sénégalais, xool ba xam fii ak 2019, non 2029 bi Diomaye di jeexal nguuram, fan lañ ci toll, est-ce que def nañ ci ay jéego? Parce que xam nga chaque année en général xaalis bi bàyyeekoo ci li nga xam ni mooy industrie extractive yi day tax ñu indiwaat loi rectificative à l'Assemblée nationale, parce que xaalis bu yokk suwaat la ci budget Sénégal. Nga bàyyi ci xel. Ñu wax itam industrie agroalimentaire. Nga commencé xool Sénégal ñaata industrie agroalimentaire ñoo fi nekk. Agroalimentaire kese, mais est-ce que contrôle bi aussi des na? Yow Sénégalais bi am nga droit. Ñu wax itam industrie manufacturière, nga xool yenn industrie ñoo mel noonu, nga xool service de valeur ajoutée. C'est-à-dire point yooyu yëpp, yow Sénégal bi li tax ñu exposé que da nga naan man bu fekkee sama xam-xam fii la màcc jëm, bàyyil ma veillé ci xool ba xam ñi ma jiite ak li ñu teg ci sama kanam comme ay promesse ñu ngi koy respecté wala respecté wuñu ko. Loolu c'est-à-dire que mooy yéen waa Sénégal dama leen a jiite, nii laa leen bëgg a jiite, bind naa ko ci ay xët, teg naa ko ci seen kanam, maintenant nafar leen ko ba mokkal ko, ngeen àndandoo ak man ñu doxale ko. Dafa am benn baat bu am solo ci li président wax, muy capitaliser li nga xam ne mooy li ñuy wax capital humain, ressources humaines. Xalifa mooy lu am solo li ñu gën a soxla tey, ressources humaines. Mais comment exploiter et utiliser ressources humaines boobu?
Surtout.
Foofu la coow bi nekk. Avec nos politiciens yi nekk ci dëkk bii di Mbow, pour exploiter li ñuy wax ressources humaines, utiliser leen lu jafe lay doon. Parce que conseil boo xëy jox ndaw ñi, bu ñu gontee yàq ko. Leçon de motivation boo jox ndaw ñi, bu ñu gontoo yàq ko. Loo encouragé ndaw ñi, bu ñu gontoo yàq ko. Tax na ndaw ñi gëmatuñu seen bopp, mujj doon ay yaafus. Parce que li ñuy wax ndaw li mooy ki la jiite manul, ki la jiite aayul, ki la jiite dafa silmaxa, ki la jiite gisul dara ci li nekk ci kanamam. Joxe ay exemple yu bëree bare bare yoo xam ne yow ndaw li tu te poses la question: waaw, man réew laa nekk. Comme man ñi ma jiite te ma amoon ci ñoom yaakaar nee nañu mënuñu, man te maa kottu gaal yi, kottu géej gi, dem Barcelone mbaa ma des Barsax. Moo tax ma ni la bu ñu waxee ressources humaines, foog ñu xam nu ñu koy exploiter ak nu ñu koy utiliser. Loolu nag le président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, teg pour ndaw ñi, kenn ku nekk boo nee gees di nga am foo mën a teg sa një pour nangoo liggéey. Ndaw yi nga xam ne duñu geestu parce que xëy na ak tayyel te dab na leen, ñu teg ay ndaw yu modèle ci seen kanam pour ñu roy leen génn ci buumu tayyel gi ñu nekkoon. Loolu kese la ak côté bu mu ci mënti doon, c'est pour développer le Sénégal. Côté industrie, côté ressources humaines, côté digital, côté mécanique, côté technique, bu mu ci mënti doon, yéene ji mooy fexe ba Sénégal doxalin bi doon lu équitable, ñu am suuf su doy bu ñu ko mën a naatale, ñu am ay industrie yu doy, ñu fexe ba génn ci ndóol gi ñu nekk, ñu mën a tabax ay salle de classe, ñu mën a tabax ay hôpital, ñàkk gi ñuy jooy mën fay jóge parce que daañu dem. Xam nga dafa am ay yenn yu xaw a paradoxal.
Bu ñu waxee ni dund gi dafay gën a jafe, ci moment bi nga xamante ni bii démarche kilifa yi mooy fexe bu dund gi gën a yomb ci Sénégalais yi, li ñuy wax pouvoir d'achat. Mais kan ma wax dëgg? Kii contesté nguur gi te mënu leen indil ay preuve, wala nguur gi nekk ci ay démarches nga koy gis, ku ci nekk ci dëgg kan nga ci àndal. Donc ñun ndaw ñi war nañu jël projet bi ñu liir ko, comprendre li nekk ci biir, te kenn ku nekk jàpp ni yaay acteur bi développé le projet boobu. Bu boobaa doog fi bàyyi di daw di dem Barcelone ba sàq. Bu boobaa doo xëy di tëdd di nelaw. Bu boobaa di nga jàpp ni yow dafa am charge bu diis bu tegu ci sa kaw, te yow yaay doon responsable, moo xam côté boo féete, mécanicien, tôlier, commerçant, marchand ambulant, baykat, sàmmkat, jaaykat, jaaykatu nen, jaaykatu nen bu ñu baxal, jaaykatu omelette, jaaykatu xottu nen, bu mu ci mën di doon xalifa, ndaw li war na cee gis boppam ci ni mu ciy liggéeyee, ci jom ak courage bi muy am. Loolu mooy projet bi. Coow li yépp, angle yeeg orientation yeeg yépp mu ngi tënku ci nu ñu mën a joxantee loxo pour dooleel Sénégal. Ñu ubbi ci ay brèche nag, commencé ci gox-goxaat yi, yéeg ci kaw, fexe ba gox bu mu doon yëg boppam ci développement bu Sénégal, fexe ba gox bu mu doon yëg boppam ci naataange Sénégal. Donc jàpp naa ni amul gestion bu gën a leere nii. Xam nga ñun dañoo amoon benn président boo xam ne daf ñu présenté yoonu yokkute. Ñu ñëw gisuñu dara lu mu def, mu mujj dem ci nu mu tuddati, plan Sénégal émergent.
Plan Sénégal émergent.
Kenn mënut wax ni Macky Sall deful dara, mais à quel prix? Wax naa ko ke man ko Macky Sall deful dara, kenn du ko wax, parce que gis nga cëggu basi bu ñor xalifa foo ko teg, loo muus muus boo ko yëkkati waatee fépp des fa. Donc mënoo jiite Sénégal te ñun yow defoo fi dara, mais à quel prix? Docteur Khadim Baba Diagne daf ko mos a wax, du répété naa ko fi ay yoon yoon, ni boo amee sa jabar ni ko toggal ma añ, jël 100 000 francs jox ko ko pour mu toggal la benn palaatu ceebu jën, mu togg ba noppi ngay añ bay waaju suur, mu ñëw ni la nijaay sama ceeb bi neex na, dalaa yem. Parce que ku ñu jox dépense 100 000 francs ci Sénégal, togg loola benn palaatu ceebu jën, war naa neex. Donc ñi jiite woon Sénégal, Macky Sall ak ñi mu àndaloon, li ñu leen joxoon ci budget, li ñu dominé woon Sénégal, li ñu leen jàppandaloon lépp, bu fekkee defuñu benn réalisation ci Sénégal, ñu xam ne dañoo yab Sénégalais. Et malgré tout teewul dañu yab Sénégalais, parce que li ñu def lépp, à quel prix lañ ko defee? Ban prix lañ ko defee? Bu fekkee xalifa dañu tabax BRT fii biir Dakar. Alors xaalis bi ñu def nañ ko ci, bu ñu ko ci defoon normal, tàllal BRT bi mun na doon Dakar Thiès.
Xoolal loolu.
Mais ana yokkute ci loolu? Loolu naxaate la, loolu naxaate la.
Bu rëy.
Coono bi nga xamante ni bi moom la ñu def di ko wax ci affaire BRT bi, jàpp ni développement la wala yokkute la. Réew yaa ngi koy defar di ko tabax, te xoolal joxuñu ko buzz bu Sénégal am, parce que dañu jàpp ni loolu farata la, loolu utilité la. Loolu mooy minimum bi président mënal ab dëkkam. Léegi am nañu ay njiit yu bees, indi nañu changement, présenté ñu vision bi nga xam ne moom la ñu am pour 2025 wala 2050, nga xam day nekk 25 ans ñu pour ñu tabax Sénégal, ñu àndandoo ak ñoom, ñu xool nan la ñuy tabaxee Sénégal, ñu xam ban yoon la ñuy jaar pour tabax Sénégal, pour ñu génne Sénégal ci ndóol gi mu nekk. Te ñi ñu jëkkoon a gouverner doomu ñëw dugal Sénégal ci ndóol googu. Man wax dëgg Yàlla, mosumaa gis nit ku ñuy xas ni ko mënoo ci 6 mois, alors fàtte ki jiite woon 12 ans. Loolu kenn mësu ko gis. Moo tax ma jàpp ni vraiment ki nga xam ni mooy président de la République, président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, man duma leen wax félicitation, mais da nga leen di encourager pour ñu gën a am courage, mën a jàkkaarloo ak détracteur yi nga xam ne du ñu gis benn yoon lu positif. Mais ñi am xalaat, ñi bëgg Sénégal, bëgg ànd ak ñoom pour développer Sénégal, ñu ngi leen di xool, ñu ngi leen di accompagner pour ñu génne Sénégal tey xalifa ci guddi gi mu nekk.